Asalaamaaleykum, jaajëfatee sama gars yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jégalu baax, di leen balaax, di leen baax, ñaan suñu borom boole ñu baal. Ok, tey ñu andi leen li gars yi yëpp doon xaar, muy nationalité yi encore. Nationalité yi na lay def pour déposer ko. Ok, déposer online, en ligne, comme rek àdduna moom instant yi dafa changé, dafa avancé quoi. Jërul kenn ku ne dem fenn di rang wala ngay sonn ba ngay yàq sa temps. Léegi dafay liggéey ba wàcc, nga toog sa kër, nga defar li nga def lépp si téléphone, mu yomb. Mais nag ci kaw ñi am xel ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, di xool ñi ngi leen ko tegtal ngeen koy def. Bu soobee Yàlla, incha Allah, yéen ci génn nu mu gën a gaawee, gën a yomb. Te képp koo xam si abonné gu nga abonné, gars yi kenn abonné wut, abonné wu leen de. Waaw, abonné leen ci canal bi. Waaw, yéen ñi koy seetaan, gis naa leen ñëpp, xam naa ñi seetaan ñëpp te abonné wu leen. Te ngeen partage vidéo yi mu jàll. Ok, mooy tax ñu continuer di leen indil njariñ yu bëri. Ñëpp seetaan, xam na ni ñi ci jàll ay njariñ yi kese la, kon na jàll, gars yi. Waaw, tey ñu indi leen nationalité yi. Waaw, wax nañ leen, waxoon nañ leen dem ñi nga xam ñoo ko mën a déposé, leer na leen, waaye dañ la ci gën a indi leeral yu am solo lépp, wala leen ni maanaam fi nga mën a jaar ba déposé ko sa bopp lépp, ba toog analyse xaar encore. Léegi nag loolu moom yaakaar naa moom mooy kii nag, mooy foofu nag. Léegi dañ leen defar lépp, ngeen xool ko ni ngeen koy defee. Kenn ku ne jël sa téléphone, nga jël sa temps, nga def lépp ba mu àgg. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Képp koo xam si abonné ci chaîne bi, ci canal bi, ni nga jaaroo abonné, waxoon na leen ko, gis nga ko fii de. Inscrever si mooy fi ngay abonné. Boo duggee lii lang lingua portugaise la, moo tax mu mel nii. Fii compartilhar, fii aimé bi ak commentaire yi fii suuf. Képp loo xam ne am nga looy laaj, nga laaj ko, nga commentaire ko ci suuf. Jërë ngeen ma envoyé WhatsApp bi ma ko laaj ak commentaire ko fii. Bu ngeen waxee fekkee lu jar def vidéo, ñu def vidéo pour partager ko, ñëpp mën koo gis. Fekkee ni jëru ko, ñu mën leen ci tontu ci changé, wax leen léegi li ngay def. Ok, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, sama gars yi. Léegi dañ leen yóbbu ci site bi, won leen pas à pas fan ak fan ngay jaar ba defar lépp ba mat. Ñu fàttali leen encore tamit ñan ñoo ko mën a déposé. Mooy ku am DNIN bu am carton. Ok, deuxième bi nga am certificat de mariage wala nga am fi doom. Ok, yeneen yi ci des moom mooy ku fi am yenn bien yeeg yu demee noonu ak te loolu moom sax daanaka ñu ko kii bëriwut. Mais yi gën a am sax mooy nga am say certificat yoo xam si nii da nga fay marié wala da nga fi am doom wala yu mel noonu, ila nga sa DNIN am carte da nga mën a déposé. Loolu la, loolu moo ci kii. Waaw, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax te ngeen partagé vidéo yi sa waay ak ci ñoo ko wane. Ah, département police fédéral .com.br moom ngay bind fii ci kaw. Département police fédéral mu ngi nii ci kaw, mais yow da ngay bind fekkee kii googu sa téléphone. Boo bindee fii ci kaw département police fédéral, comme ni la ko waxee nii bii moom ngay bind ci Google. Ok, mu dugg. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Bu ñëwee li indi li nga aj bu dugg ci yëpp ba ci bii nii muy portal de police fédéral, mooy bii nii. Gis ngeen ko, ah, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, nga doog a dugg. Bu duggee, bu la indee lii rek, nga xam ni yaa ngi portal de police fédéral, nga daal aj na commencé aj jàll. Nga ñëw ba fii moo la immigration, fi mu la wone mooy map bi nii, muy carte bi, carte monde bi quoi. Da nga gis fii nga xam ne immigration mooy international bi. Kon nga daal di laal immigration, continuer. Laajee ka laajal bi nag mooy xaw a kii, ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Fii boo ñëwee dara la woon fii ni benn page na bees boo xam si moom lañ kii, moo lañ ci créé bu bokkut ak bu njëkk ba. Léegi kon faaw nga jël def kii www.gov.br bii nii, moom ngay cliquer pour mën a dugg ci page na bees boobu. Ok, kon fii ngay jàll. Ok, dana la andil fii. Bu la andilee fii, nga xool, nga daal di aj jàll ci kaw. Yii yëpp dana am na yeneen programme yoo war def, mais comme que nationalité ngeen jënd tey, incha Allah nationalité lañ leen woon lañ koy defaree fii. Nga jàll, boo dikkee fii ba ci suuf, naturalisation brasileiro. Léegi fii dafa am ay façon. Ok, dafa am définitive, am extraordinaire, am ordinaire, am provisório. Ok, provisoire moo xam ngeen ko, mooy yoo xam dañ lay may pour la moment rek, mën nañ ko nangu, mën nañ ko kiyaat.
Bii mooy ordinaire. Extraordinaire moom bu xam si 15 ans am nga ko sa document fii nii, loolu am nga ko Brésil, yooyu moom yaakaar naa taxul ñuy wax, mooy extraordinaire bi quoi. Léegi définitif it moom mooy bi nga xam ne moom dootu jeex, maanaam yow dëkk si nga boobu beneen affaire la encore. Maanaam bi nga xam ne daal moo leen soxlaal yéen pour ngeen déposer ko mooy ordinaire yi moo nekk nii. Gis ngeen ko, bi boobu ngay daal dem muy ordinaire bi, naturalisation ordinaire bi moom ngay cliquer jàll, mu andi la fii naturalisation brasileiro ordinaire yi. Initial bi nga gis ni moom ngay daal pour nga mën a tàmbali initial. Ah, ñu bàyyi ci xel ba maa ngi jéglu baax ci message da ñëw fii initial vert bi ngeen doo ko tàmbali kon. Ok, fii boo dikkee dalay laaj kon sa première sa CPF ngay def fii. Ah ok, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Donc fii sa CPF nga def. Ah, boo defee sa CPF bu nekk nga cliquer avançar, mooy fu bleu bi. Chaque jour rek boo defee li nga def bu noppi, avançar ngay cliquer doo ko jàll, pour ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. En tout cas fi ñu leen joxe dinañ leen wax ne fii nangam nga fi remplir. Boo fi remplir ba noppi, avançar bi nii ngay seen bu bleu bi moom nga avancé. Moom yaa naa ñu bëri xam nañ ko, moom la ñëpp bëgg sax. Donc fii li mu la njëkk a wax sax, bu fekkee ni yow amagoo, maanaam cadastré goo ci système bi nii, moom li mu lay njëkk a wax mooy nga créer compte. Fii da ngay créer benn compte. Kon léegi boo créer compte bi, chaque jour saa boo dikkee bëgg a fekkee da nga doon remplir say document ba noppi ba mu yàgg nga taxaw dem fenn, boo dikkee boo defee sa numéro CPF ak sa kii, da ngay kii récupérer waat sa compte. La nga defoon lépp doo ko du demaat, da ngay continuer rek, mais doo tàmbaliwaat en zéro. Moo tax créer compte fii quoi, da ngay am compte. Am na ci bëri nag cadastré, bu fekkee da nga mos a cadastré système bii nii, boo dikkee sa CPF ak sa code ngay def rek mu daal di jàll. Kon créer compte ngeen def, ah, moom ngeen laal mooy créer compte bi ci wet gi. Ok, léegi bu nee créer compte fii kon sa CPF, maanaam carte trabalhista bi ñu leen doon wax boobu noonu, boo ci xasee ba cadastré boobu, boo ñëwee fii tamit moom mooy compte boobu tamit ba tey benn système bi la. Mais bu fekkee cadastré woo carte trabalhista bi ñu leen wax noonu, léegi fii kon CPF, numéro CPF bi nga jël pour mën see cadastré. Ok, fii kon da nga daal di def sa CPF, fii nga def sa nom complet. Ok, boo duggee foofu ba noppi, ah, léegi kon fii mu ngi lay laaj ay pregunta segurança, parce que def nga CPF ba noppi, kon localisé na la. Léegi li may laaj mooy maanaam fii première bi mooy sa date de naissance fii nii, xam ban année nga. Léegi yow da nga mën a localiser sa date de naissance ban la fii. Boo laalee beneen bu bokkut ak sa bos, kon da ngaa juum, kon du mën a jàll. Kon léegi man bii damay laal muy 1985 bii. Fii mu laaj la sa tur yaay, sa tur yaay moom mu ngi fii moom. Léegi yow boo xoolee, yaa xool, da nga xam ba xam dem na wala kii, da nga xam ba xam sa tur yaay mu ngi fi wala néew fi. Ok, nga jàll. Fii mu laaj la mois anniversaire bi, sa mois anniversaire. Léegi kon bii lay laal, nga jàll avançar. Ok, ngeen bàyyi ci xel baax baax, kenn ku nekk sa mois la, sa tur yaay xam nga ko ak sa kii bi, année, sa année bi nga judd. Ok, fii mu laaj la dara, dafa am benn code bu mu war a envoyé. Léegi yow ba xam sa téléphone email nga ko bëgg a recevoir wala SMS sa téléphone. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Kon xaaral ma def fii pour SMS, ah, daal di cliquer avançar. Ok, fii day laaj pour ñu def, waaw, SMS. Fii day laaj pour nga def téléphone bi. Dugal nga code bi mu la envoyé ba noppi. Kon fii da lay wax nga créer benn senha, benn code ngay créer fii, mais code bi tamit du doon maanaam bu yomb lool. Ok, faaw nga def benn lettre majuscule, benn minuscule ak benn lettre, moo xam dièse wala étoile wala 100%. Ok, moom ngeen di créer benn minuscule, benn majuscule ak benn lettre bu moo xam 100% nga def, moo xam dièse, moo xam étoile, moo xam yeneen ci yooyu noonu. Ok, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, nga créer ko fii, répété ko fii nii, cliquer calcular, mooy avançar encore rek. Ok, boo créé senha ba noppi, mu andi la kii rëdd bu verte bi, da nga xam ne kon senha bi nga defar baax na, nga doog a def calcular jàll. Gars yi, abonné leen, abonné leen waaye. Léegi bu la indee foofu ba boo jàllee ba noppi, kon day mel ni compte boobu keneen comme noppi. Léegi fii kon sa CPF ba lay laaj pour nga dugg pour jàll, comme que yow fekkoon am nga compte boobu.
Fii ngay jaar def CPF jàll, mais comme que amul compte ngay créer fii compte, mais foofu noonu créer compte boobu noonu koy créer yomb na. Boo ko defee ba noppi, fii da nga dikk def sa numéro CPF. Ok, donc boo defee sa CPF foofu, léegi mu ngi lay laaj fii kon pour nga def sa senha bi nga xam ne moom nga créé woon, code bi nga xam ne moom nga créé woon sànq, pour nga mën a dugg ci kii bi ba noppi doo ko jàll. Dégg nga, léegi code bi ngay def foofu.
Boo duggee foofu ba noppi, léegi da ngay continuer pour nga commencer nag tàmbali, incha Allah. Léegi fii da ngay def sa nom complète, da ngay def sa nom, doo def nom complète, tur bi doo ngay def, def fii sant bi ci suuf. Fii nga gis mu def masculin, féminin, bu dee góor nga defal bi ci kaw, bu dee góor jigéen bi ci suuf. Deuxième bi fii país de nascimento, fii da ngay cliquer nga bind Sénégal, wala da nga aj ba keneen nga gis Sénégal. Fii nii nationalité nga def Sénégal encore, bu dee sénégalais nga. Fii nii sa date de naissance lay bind, date de nascimento. Fii sa turu papa, fii sa turu yaay. Fii bu fekkee da ngaa marié wala da ngaa nekk célibataire wala on est staff yi yëpp mu ngi fii. Da ngay nga laal cliquer ban mooy sa kii quoi, ban bu fekkee célibataire nga laal bi ci kaw noonu, yaa ma gën a xam, kenn ku ne xam nga li nga doon. Fii nii sa profession mooy sa professionnel quoi, moom ngay remplir fii. Fii sa adresse lay laaj. Fii léegi CEP mooy numéro bi nekk sa facture, yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. CEP boo defee CEP fii rek dana yëpp dana ñëw, mooy stade beeg cidade beeg bairro beeg lépp dana ñëw de complète. Nga xam ne fii da lay laaj nga complété boo xam appartement bi ak lépp ak numéro kii bi, nu ko waxee sax, numéro kër gi. Léegi boo defee numéro, boo defee kii ba noppi, nga def sa ñaari numéro téléphone, remplir sa email ci suuf encore. Da ngay def sa numéro téléphone, defaat sa benn numéro téléphone, doo ko def email bi ci suuf. Email bi sax day nekk suuf cadastre, parce que moom cadastre bi ngay dugg système bi, kon email bi moom dana ko laaj sax, danga ci gis. Ok, nga doog a jàll avançar encore. Kon ngeen bàyyi ci xel baax a baax, benn bu ne ni la ko waxee nga remplir ko, nga doog a jàll.
Ok, kon sama gars yi, boo jàllee foofu ba noppi, kon bii la lay andil. Fii la lay laaj yeneen date encore. Fii mi ngi laaj date de entrada, mooy ban date nga dugg Brésil. Boo xoolee sa dënn dana ko ci def, nga def ko foofu. Ok. Fii nga def sa numéro RNE bi. Fii moom ngay def date bi nga xam ni moom mooy kii bi, mooy bi ngay pijji dënn bi quoi, date bi nga xam ne ci lañ ko defaral moom ngay def. Te mooy ana am na date bi nga génne ci liste ba nag bi nga déposé, am na date bi nga def ci suuf bi nga xam ne moom la la may kii bi carrément, moom nga ko def foofu noonu. Fii nga def sa numéro RNE bi, daal di jàll avançar encore. Dégg ngeen naa, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Ok, léegi fii boo fi ñëwee ci lay laaj affaire certidão de attention de criminais, mooy casier bi. Day laaj ba xam da nga am peine foofu quoi. Léegi kon fekkee da nga amoo peine Sénégal, réew bi nga mujj jóge, kon da ngay def non. Ok, léegi boo ñëwee fii, fi mu la njëkk laaj, ma ngay laaj fii nii pays bi quoi. Léegi da ngay dugg nga def Brésil. Fii mu laaj la état bi nga nekk, yaa xam état boo nekk ci Brésil, nga def état bi nga nekk, moo noppi nga jàll avançar di nga. Ok, ngeen bàyyi.